Ci wàllu mystique, ñuy laaj ba xam sa combat dafa lëndëmoon nga koy làqarti, wala lan moo taxoon nga yéex a pare noonu en tant que mbëru simple boo xamante ne yàgg naa bëri.
Lëndëm lëndëm bi.
Waaw, leeral leeralal.
Non, teel a ñëw yi moom, yeneen combat yi damay añ ba pare, xam nga, di sieste tuuti quoi. Mais bii gars yi ma amul sieste, nañ dem. Gars yi dañoo yàqamti woon quoi. Ne ma mu gaaw, nañ dem. Loolu la.
D'habitude mbëru simple bu duggee ci digg géew, moom mooy njëkk a pare.
Waaw.
Mais dama gis ni bi Eumeu Sène duggee nga dugg, Eumeu Sène moo la njëkk a pare.
Man maa njëkk dugg ci géew bi, maa njëkk pare. Léegi problème bi lan la? Ba ma sottee ko Soow bi.
soow bi.
Mooy pare goo rek.
Non, pare na. Léegi ba ma sottee ko soow bi, après arbitre si ñëw làmb fomp ma, mu ne baaxul, mu fompaat. Loolu. Loolu kese la, méttiwul de.
Ci biir combat bi gis naa ni que ni yaa ngi teg pied droite, mais yaa ngi arbitre mu ngi ne prix bi, yaa ngi daw xeex bi sa diggante ak Eumeu Sène. Da nga jàppoon ni boo ko jàppee mu jeex, te gis naa ne am na benn remise boo xamante ni dóor nga ko Eumeu Sène. Mais ci biir combat bi da nga jàppoon ni boo jàppee Eumeu Sène mu jeex, moo tax nga dox ci kawam di ko gëdd, di ko sëñaxal, wala nu mu demee noonu?
Waaw, pourtant noonu la ma gars yi yebee rek. Xam nga ne ma de gérer ko noonu quoi. Boo ko gérer noonu duñ fi yàgg, ñu ñibbi. Waaw.
Lamine, macha Allah, baax na, ñu jox gaay.
Waaw, da ngeen di ñëwaat. Jo kii joxal Al Amin, Al Amin.
Waaw Lamine, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar. Di nuyu plateau bi yëpp, ah, di nuyu le promoteur Mansour Ba, maa ngi koy ziar, di nuyu suñu papa yi, Père Pala, di nuyu Père Mansour Diop, les grands champions Eumeu Sène, ah, ak Franc, di nuyu ñëpp ñu fi nekk assistance bi.
Maa ngi lay fay.
Ah, di leen féliciter bu baax ci combat bi, parce que vraiment nekkoon na combat boo xamante ne nii sénégalais yëpp ñu ngi ko doon xaar. Te yaakaar naa ñaari mbër yi bu ñu duggee ci géew bi aussi rusloo wuñu amateurs yi. Def nañ li leen war, remplir nañ seen contrat.
Dëgg la.
Et que ñu produire un combat boo xamante ne nii si ñaari champion, ñaari poids lourd. Combat bu explosif. Boo xamante ne nii ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk dafa am loo xamante ne ni da nga ko wane ci ay qualité à travers ce combat. Bon, man nag question yi nga xamante ne nii moom laa doon posé, bi ci njëkk Eumeu Sène laa koy njëkk posé par rapport ak li nga xamante ne nii moom mooy longévité carrière am. Parce que Eumeu Sène nekk na mbër boo xamante ne nii quand même, quoi qu'on puisse dire, mi ngi def plus de 20 ans de carrière. Loolu nekkul loo xamante ne nii lu yomb la, te chaque fois bu ñëwee nga gis ci moom état de forme boo xamante ne nii dafay inspirer sax yeneen xale yi nga xamante ne nii ñu ngi soog a dugg ci làmb. Tey ñu laaj ko par rapport ak li nga xamante ne nii moom mooy état de forme bi mu am ak explosivité bu muy am ci làmb à chaque fois ci plus de 20 ans de carrière, naka lay waajalee ses combats ak ban hygiène de vie la Eumeu Sène am bu koy permettre tey mu mën a bëreek ay rakk-rakk rakkaatam. Te loolu mooy question bi njëkk.
Aywa.
Waaw, d'abord damay nuyu docteur Serigne Mbengue mi ngi fi ñoo ànd. Xam nga, vraiment tamit aussi bokk na ci lu waral loolu. Beneen bi tam mooy këcc bu baax. Beneen bi tam mooy nga nangu. Sport bi sa xol nangu quoi, maa nga nangu liñ lay teg. Beneen bi tamit mooy lekk bi, parce que dafa am génétique koo xam ne nii moo lay def. Man damay fay plus de par mois ay 300 000 ci lu may lekk. Dafa dem ba après suma jabaroo ko maîtriser. Ok, parce que su ma amee combat samedi rek laa am wala dimanche laa am droit lekk li ma bëgg a lekk. Mais à part loolu dama am loo xam ne damay fay suma xaalis, damay lekk sept fois ci jour bi. Mais sept fois yi bu la ko tegalee mu ngi ko lekk lépp yow benn, mais man par heure laay lekk. Di nelaw heure tamit, def bilan, xool suma yaram lu mu manqué ci wàllu lu mu war a jël, ma nekk ci lu mu war a nekk, di teel a tëdd, di yeew, di entraîner. Voilà. Nelaw Nelaw bu baax, parce que entraînement tamit bon baax na, mais récupération mu may doole.
Am na solo. Waaw.
Waaw, nelaw nelaw bu doy, récupérer bu baax. Lu ma entraîné nag moom naa ko récupérer.
Sànq da nga wax lu am solo muy plan de carrière. Combat bi lan la représenté ci sa carrière? Tey nga waroon daje ak Franc mu nekk ci lancé boo xamante ne lancé bu extraordinaire la. Am 14 victoires. War a ñëw daje ak yow pour son 15e combat. Yow nga nekk ci plan de carrière boo xam ne da nga war a gérer sa carrière. Lan fan la combat bi tolloon ci yow ak lan la doon représenté ci sa carrière?
Waaw, combat bi lu mu gën a am solo mooy rek joxaat Pikine cadeau bu extraordinaire. Dama ko doon bëree ndax Pikine ba pare tamit aussi noonu la. Waaw, làmb la, xam nga, toll na ci di yéeg, ñu ngi ci kaw, dañuy daje, loolu la. Parce que tamit aussi noonu lañu bëreeg suñu grand yi. Balla Gaye daa ñëw bëreeg Yékini. Ok, Bombardier man tam ma ñëw ci moom. Comprends nga? Modou tamit noonu, ñeneen ñeneen noonu, làmb la quoi. Bu ne am na foo xam ne boo fa demee dafay tag, après da ngay bëreeg gars yi ñëw suuf quoi.
Amoon pression le fait que Franc dugg Pikine Dugaat Pikine, def ravage Pikine, di daan ay mbëru Pikine. Nekkul woon benn pression si yow ci combat bi?
Defuma woon sax problème, jaaxulu ma, teew maa nelaw ma dafa parce que tamit aussi yàgg naa ci saay. Xam nga, man dama maîtriser aaru làmb quoi, aaru xeex. Parce que man xeex mooy sama métier quoi, làmb mooy sama métier. Jaar naa ci mbapat depuis xale. Man Balla Gaye numéro moo fees suma xaru ngénte. Comprendre nga, ñii tey ñoom ñëpp ñoo ma ngénte. Dama judd ci gox boo xam ne goxu làmb la. Ñoom Zibale nekk fii, Baboy ko def tamit aussi suma carrière dara la. Tyson, xam nga, champion ñoom Galas Baye Mbène ba Père Mbacke ba, yàlla na ko yàlla dem te xaru ko àjjana. Waa ñoom Dégol, Père Dégol ak ki ñu tudd Burxaan. Waaw, man deru Pikine ñoo ma formé. Waaw, man dama judd fekk suñu kër nekk saal. Waaw, man sama magi jigéen sax dañoo entraîné. Man ci sport laa juddoo. Waaw, noonu la demee quoi. Moo tax nag bon.
Merci.
Loolu moo rafet.
Ma ñëw ci Franc. Donc le grand champion Émile François Gomis, ñu gis ne vraiment félicitations, mu def combat boo xam ne Combat bu rëy la bëre.
D'accord.
Donc ak stratégie, ah, ba am li nga xamante ne nii moom mooy une belle victoire. May rebondir sànq parce que sànq docteur Jules mi ngi doon wax ci li nga xam ne mooy xeex bi. Parce que xeex bi dama gis ne pour man au contraire Franc dafa indi stratégie xeex boo xam ne moo ko permettre mu gagner combat bi. Franc, est-ce que da nga jàngoon Eumeu Sène, da nga toog ak sa staff ngeen jàng Eumeu Sène ci côté xeex? Parce que dama gis lu gën a jafe ci xeex moom nga doon def, c'est-à-dire yow ay esquive yu bëri da nga ko réussir ci combat bi, c'est-à-dire Eumeu Sène door na coup yu bëri yoo xam ne normalement daf la waroon dal te dalu la. Plusieurs fois Eumeu Sène bu déclenché coup, yow am nga ay esquive yoo xam ne da nga koy def, Eumeu Sène coup laaw bu muy laaw day dem ci air bi du dal. Yow est-ce que da nga préparé woon aspect boobu ci côté xeex sa diggante ak Eumeu Sène?
Waaw, préparé naa ko moom bu baax a baax, mais tamit du ñuy waale suma coach boole, xam nga, jàpp na ci bu baax a baax, def na lépp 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 lépp. Dem na sax, xam nga, bu bëgg a jël ngemb li sax dugg ci géew bi. Vraiment taxaw na ci bu baax a baax. Su ma ñëwee du ma may jàmm ci box bi, moo ko waa salle saw ga yëpp, maa ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Vraiment taxaw na ci bu baax parce que moom moo tax jàpp naa ne daal lu ci bëri daal moom ci la quoi, tax na ba ñu réussir affaire bi quoi.
Est-ce que staff lañ la waxoon bul nangu jël ay coups Eumeu Sène ci combat bi?
Waaw, mais bu kay kuy bëre kay doo bëgg kenn dóor la, parce que yéen am na yenn coups yoo xam ne bu la dalee baaxul, day wàññi quoi. Comprendre nga? Mais jàng nañ ko tamit quoi, ndax mënoo bëre champion bu toll ni Eumeu Sène. Dañu waxante dëgg rek quoi, doo ko jàng, c'est normal, da nga koy jàng. Xool côté boo xam ne foofu nga mën a jaar pour percer, pour dem. Nga jaar fa.
Franc, dama gis dafa am benn mental bu extraordinaire booy développé. Franc, gëm-gëm bi mu am, c'est-à-dire 15 combats, 15 victoires, nekkul, c'est historique, c'est pas donné à n'importe qui. Mais au-delà de performance yi, mais mental bi Franc am avant combat, pendant combat, ci préparation combat, ci communication, mental boobu lan la? Parce que Franc avant combat bi di taxaw day communiquer. Ni muy communiquer ak confiance en soi bu muy développé. Bu combat bi taxawee, communication bi ngay am sa diggante ak sa adversaire. Ba tey jii nii da ngay jël ascendance psychologique parfois sa diggante ak sa adversaire. Loolu lan la? Benn stratégie la wala mental bu nekk ci yow la?
Waaw, loolu moom dama ciy sant yàlla bu baax a baax quoi, parce que tamit fii kenn mënul dem sans ay kilifa boobu, ay ñoo xam ne ay jëmm yoo xam ne jëmm yoo xam dañoo xam sport. Comme moom suma kii Eumeu Sène, nu mu ko waxee léegi rek, moom neen dafa juddu ci sport, mais man tam damaa juddu ci sport. Man boo demee suñu kër doo fekk ngemb, ay dàll godaas nga fay fekk. Man ay sportif rek laa dëkk, su may mag ñoom ñëpp ay sportif lañ. Comme man su ma dëgërul ci côté boobu damay tooñ, parce que ñoom lu ne dañ koy dégg bañ ci nekkee woon, lu ne dañ ko doon dégg. Xam nga, man ma koy gis nii, des fois dama doon dem seetaan di dégg lu métti, may xale du ma ci mën dara. Des fois damay bëgg a réaction, ma xam ne lii ñoom ñoo ci ne, moo tax mu leen ñu koy dégg. Comprendre nga? Suñ si nekkuloon duñ ko dégg. Waaw, loolu la quoi.
Mais Franc, actuellement par rapport ak sa carrière, dugg nga dans le cercle restreint des VIP. Parce que léegi dugg nga carrément, ku bëreek Eumeu Sène am ci moom ndam, yaakaar naa ne léegi dugg nga, yegg nga ci kaw. Léegi nag fi nga toll nii, da nga toll foo xamante ne nii Eumeu Sène mi tolloon na fa, Balla Gaye tolloon na fa, Modou Lo tolloon na fa. Tey aujourd'hui yaakaar naa ne ci làmb ji, Lamine mën nga ma rectifier su ma juum, Franc est-ce que du mooy ci parmi les VIP koo xam ne moom rek moo ci amul défaite? 15 combats, 15 victoires. Actuellement lan mooy sa objectif bi nga xamante ne ni moom nga am ci làmb ji?
Waaw, dañuy sant Yàlla rek, dañuy santaat Yàlla baax a baax, parce que Yàlla mooy maye, mooy xañe. Tey su ma ñëwoon, suñ ma daanoon, damay dem jug encourager sama adversaire. Mais nag lu ñuy wax rek, sport moom, xam nga, boo ñëwee moom chaque jour dafa am looy maanaam da ngay jël affaire bi nga ne lii carrément lii ngay def, maanaam da ngay am objectif bi mu dëgër. Maanaam loolu fu mu toll nii, gars yi di wax naan ay 15 combats 15, man yooyu génn suma xel. Man ba ma xëyee maa ngi ci leneen. Peut-être sax blessure bu ma am sax moo tax ba ma xëyee dama mu entraînement ji, mais loolu jàll na sama ginnaaw. Instant bi maa ngi sama xool lu ne sama kanam.
Dégg naa nga ne da nga amoon comme référence, da nga am comme référence Yaxya Diop Yékini.
Waay.
Ah, moom daraan wax daan ak daanu, gëwuma daan ak daanu. Man daan laa gëm. Yow da ngaa gëm daanu.
Waaw, man lu ma munti gëm moom, lépp lu may munti dugg daal, maanaam tey gis nga miir bee, boo ma nee man doo ko bët, ma ne dama koy bët. Man loolu laa gëm, comprendre nga? Yaxya nag, boo gisee nit moom, boo nee diw mooy sama référence, da nga koy laaj la lu tax. Maanaam jom bi ak fulla ak fayda bi moom Modou xarañ loo. Man dama koy loolu la may gis si ñoom, am bëgg-bëgg bi, jom, fulla, fayda. Man moo tax xam nga su ma làmb yi bu desee ay une semaine sax, damay teg seen kii di ko seetaan pour bëgg loolu rek, gis lu ñu di mel ci làmb, moom men ko ci làmb quoi. Gis naa loolu si Merci beaucoup.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Babacar.
Waaw, Mamadou Lamine.
Maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay fay.
Aywa, sa gaa yaa ngi nii de.
Waaw, bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu waa jotaay bi yëpp, Lamine. Di la nuyu bu baax, di la ñaanal jàmm, di nuyu Père Pala.
Nee na nga jóg, da ngaa gàtt la wax.
Ma jóg ah.
Papi Diop moo ko wax. Waaw, ah, baax na.
Waaw, man na damaa gàtt de. Maa ngi nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi seetaan ak ñi ne ci technique bi. Di nuyu vrai.